Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne li Sëñ Tuubaa waxoon rek, su ma xalaatee ñetti guddi Ndakaaru, sama xel mi day nekk ci takk jihaat jàkkaarloo ak tubaab yi. Waaw, waaye boo xalaatee ni Macky Sall jiite woon réew mi, maanaam da ngay bëgg ñu arriéraat 2021 mu ñëwaat nga xeex xeex bu ëpp ba nga xeexoon, ngir ci ak caay-caay ak ci ak mbon ak ci ak woyute goo xamante si nii yore woon na ko réew mi. Ndax boo seetaanee Adamo muy wax, jàpp naa ne ku jara seetaan la ci yooyu muy wax ci Cheikh Yérim Seck, maanaam dina tax yow nga gën a feer ci sa bopp ci xeex gi nga xam ne yaa ngi ko doon xeex Macky Sall. Nga xam ne day dem ba nga xamante si nii mbir yi dafa demoon ba mel ne Cheikh Yérim kon moo doonoon président de la République. Maanaam bu may déglu live bi, di déglu audio yi muy waxante ak Adamo, man damay am gàcce ci Sénégal, damay am gàcce ci Sénégal. Naka la Sénégal benn nit bu tudd Macky Sall bu am jikko ju mel noonu war a jiitee Sénégal ci ak wàccite, ci ak suufe? Da ngay dem ba nga xamante si nii da ngay rus, mais da ngay bëgg ñu arrière 2021, 2022, 2023, nga xeexaat lu gën a metti la nga xeexoon. Li ñu doon wax naan xeex Macky Sall ci jaamu Yàlla la bokk, loolu dëgg ju wér kéng la, dëgg ju wér a wér a wér a wér a wér la. Ndax ay nit yoo xamante si ni tekkiwuñ dara ñoo doon jël réew mi di ko manipuler, di ko doxe nu mu leen neexe, ci ay complot, ay nit waxal nit nangam, saagaal nit nangam, ñu jël keesu réew mi di la ko jox. Maanaam boo dégloo démb Adamo, da ngay xam ne yoruñu woon réew, Sénégal nekkul woon réew, yoruñu woon réew mu sérieux aussi. Ñi ko jiite woon dun ay nit, te dun ay nit yu baax. Moo tax ma jàpp ne képp koo xamante si nii da nga leen di défendre, bëggoo Sénégal. Képp koo xamante si nii da nga leen di défendre, doo nit ku baax. Parce que nit ku bon ku koy défendre, yow mi koy défendre yaa ko gën a bon. Te Macky Sall nit ku bon la, ñim àndaloon nit ñu bon lañ. Waaw, parce que bu demee ba nga xamante si nii, moo tax loolu ñuy wax yéene néeg la, borooma ci fanaan. Wolof Njaay dëgg ju wér la wax. Ndax xoolal li nga xamante si nii moom la Cheikh Yérim yéene woon président Ousmane Sonko, lépp ci moom la daanu. Ay audio mooy génn, ay affaire comploteur mooy génn. Liñ leen doon wax mbir mi aba sedd complot la, loolu day gën a firndewu saabun xëyee. Ay pièces, ay manigancé ci yu ñàkk fayda, 80 personnes faatu ci, plus de 2000 personnes dem ci kaso. Am ñoo xam ne ba léegi benn loxo lan yor, am ñoo xam ne benn tànk lan yor ba léegi, am ñoo xam ne benn bët lan yor ba léegi. Fu nekk nit gaañu fa, am ñoo xam ne benn nopp lan yor, am ñoo xam ne ñi ngi ca lalu hôpital ya ba léegi mënuñu koo jóg. Benn mafia, benn association des malfaiteurs boo xamante si ni Macky Sall mi nekkoon njiitu réew ma moo nekk ca bopp ba, ñoo ko organiser doxal lii. Waaw, loolu mooy la Serigne Touba doon wax naan su ma fàttalikoo sama ñaari guddi Ndakaaru ya, damay bëgg a takkaat jaj yi fetal jihaad jëm ci tubaab bi. Noonu la ma mbir mi def fi mu ne. Su may déglu audio yi, di déglu saay-saay si, di déglu bandi yi, damay bëgg 2021 ñëw ban jàkkaarloo ak Macky Sall nga defaat ci énergie bu ëpp bi nga ci defoon. Waaw, tey jii weeru nañ.
Nga xam ne république bi ni mu wàcce, Cheikh Yérim ban ndombal tànk la yoroon ci réew mi? Ndekete ci sale boulot man yi gën a bon ci la bokk, te ba léegi tekkiwul ngembam, parce que li tax ñu jël nguur gi mu daw dem, xam na lim def. Li tax mu ne woon jàpp Ousmane Sonko jar na rey 99% de Sénégal, jar na ko. Lii la woon. Tey jii ki nga doon comploteur, ki nga doon fexeel, ki nga doon yàq deram, tey sab der moo yàqu. Mënatoo jaar Sénégal, moom mi ngi Sénégal di ko contrôler. Ña nga doon jëflanteel ñooñu tey ñooy génnee say audio di la weer, di la weer. Te lii ñu def nii, sénégalais yi dañu war a tàcc Adamo ci lii. Dañ ko war a tàccu, dañ ko war a tàccu, parce que ñii ku yor seeni mbir da nga ko war a génnee. Ku yor seeni mbir da nga ko war a génnee, parce que ba ni mbir mi yegsee fii, am na ay sénégalais yoo xamante si ni liñ doon tuumaal Sonko dañ koo gëm, dañoo gëm Macky Sall. Te yu mel ni daa war a génn. Bu ko defee ñu xam ne waxi le président Ousmane Sonko jali muus la booy jeqi di gis. Jërë ngeen jëf.